Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki Sénégal, mbokki àddina bi, seen mbokk Makhtar Sarr moo leen di nuyu. Tey ñu ngi fii ci Tivaouane Peulh, ci daara ji nga xam ne moom la ñuy tabax fii. Tabaarakallaahu, di ñaan Yàlla mu yeggale ko jàmm. Liggéey baa ngi nii, wet gi nu jëm nii fi la jàkka ji war a nekkee, incha Allah. Ñu won leen ko. Mooy fii ngeen di gis nii, lii yëpp ci jàkka ji lay doon. Ci kaw jàkka ji, ndax quatre étages la war a doon, incha Allah. Mooy doon daara ji ngir góor ñi. Fii moom mooy entrée bi, mooy duggukaay bi. Mais benn partie bi góor ñi la, beneen partie bi jigéen ñi la. Gis ngeen lii yëpp ci daara ji la. Lii yëpp ci daara ji la. Fii toilette lay doon, incha Allah. Partie bi mooy fi nga xam ne fi la jigéen ñi war a nekkee ci kawam. Bu noppee ci kawam, lii mooy seen entrée, fii la ñuy duggee. Ñu jëm ci jigéen ñi, côté bii la. Jigéen ñi fi ñu nekkee ak fi góor ñi nekkee dañ ko séparé. Amul kuy am accès ci benn wàll ci côté góor ñi wala jigéen ñi, lu dul ne fa jigéen ña nekk ak ña fay ne, fa góor ña nekk ak ña fay ne. Gis ngeen partie bi ñu ngi toll ci kuule. Fii lañ dooraate liggéey bi, gannaaw bi nga xamee ne taxawoon nañ ab diir. Gis ngeen éléments yi teg nañ ko ba samp poto yi. Wet gii lañ war a jublu, incha Allah, ngir teg éléments yi, samp poto yi. Gis ngeen lii yëpp ci daara ji la. Di sant nag ñëpp, di leen gërëm, ñi nga xam ne bi liggéey bi door rek léegi ñoonu ciy gunge, di ci dugal seen alal, di ñaan Yàlla fayal ñu leen yiw. Ndax lii def liggéey bi du lu ndaw, ay millions yu baree baree bari la. Kon buñ ko dooree ba mu toll fii, li ci demagum takk lool, du loxo Makhtar Sarr, waaye loxo ñi bëgg lu baax di ci def seen alal la. Di leen wax ne ku ci bëgg a participer wala ku participer woon bëgg a participer waat, bismillah. Buntu baa ngoog, numéro baa ngoog: 77 796 40 40, 77 796 40 40. Bërëb lay doon boo xam ne incha Allah alquranul karim lañ fiy jàng, ay turu Yàlla moo fiy jib, julli waxtu yu juróom, jaamu Yàlla, yar ci njabootu jullit ñi. Loolu rek mooy doon li fi am, incha Allah. Jërë ngeen jëf, wasalaam.